Sànq maa ngi la koy wax, tey nag dañuy génn Sénégal dugg ba Mali, ndaxte samedi 3 mai bi bërki démb daanaka rek ca Bamako, daanaka ay opposants ñoo doon manifester di wane seen colère, ndaxte ab conseil des ministres bu kii di Assimi Goïta defoon ak ay ministre am jëm nag ci waajal ay réformes yoo xamante ne ni daañu ko teg. La leen ci gën a nakari nag bokk na ci parti politique yi nga xam ne ni bëgg nañ ko dissoudre, bëgg a yokkaat mandat bi yóbbu ko 5 ans. Ñoom nag looloo tax ñu génn di manifester seen colère, di wax ne nag démocratie dafa war di wëy foofu ca biir Mali. Ñi ngi exiger itam ngir balaa 31 décembre 2025 bi ñu jëm, ñu daal di def transition, delloowaat ñi nga xamante ne ni ñoo di civil yi li nga xamante ne ni rek mooy dëkk ba. Mu mel ni daal loolu jur na fa coow, déggoo amul. Omar Bun Xataab Gueye, looloo waral keroog samedi ñenn ñi nga xamante ne ni ay opposant lañ ci doxalinu ñi nga xamante ni ñoo di militaires yi ginnaaw 2021 ba léegi ña nga ca bopp nguur ga di doxal, bëgg nañu nag yokk mbir yi, ndax xam naa ni ñenn ci askan wi d'accord ñu ci loolu.
Waaw, booy gis lu mel ne Mali, da ngay gën a sant Yàlla. Nga xool li ñu wër. Man li may njëkk a sant Yàlla, dama naan Sénégal moom la ñu dese, maanaam ci dëkk boo xam ne démocratie ñu ngi fiy daw, ordre constitutionnel bi ñu respecté ko, nit mën a ñëw def deux mandats dem. Naam, yenn saa yi mu jur coow, mais am na askan woo xam ne ñi ngi ciy taxaw. Mais aussi suñuy niti politique, des fois ñu xas leen, mais da ngay sentir benn responsabilité ci ñoom ak suñu armée républicaine. Loolu tax lu waay politique politique ci nga loolu Sénégal am ba téye ko nii, buñ ko mës a yàq ci àddina. Parce que boo xoolee lu ñu dendal, nga xool Mali tey jii, da ngay am gàcce. Waaw, da ngay am gàcce ci bi muy def coup d'état bi di jël réew mi ak fi ñu ko doon xaar. Mais boo ñëwee nga ni li fi ne baaxul, waroo def lu ko yées. Tey jii li am Gabon exemple la. Oligui Nguema coup d'état la def, mais après 2 ans ni mu ko waxoon da ko respecté, dem élection gagné ko, ñu tegaat Gabon ci yoon. Pour man yoon woowu Gabon jaar ci la Mali waroon jaar, Burkina, Guinée, ñoom ñëpp ci leen waroon jaar. Parce que régime militaire régime transition la, maanaam booy jël ñoom ñëpp bi ñuy jël réew mi, li ñuy wax mooy dañ ko jëlee ni rek téye ko. Mais buñ xoolee, on peut comprendre Burkina ak yeneen ak yeneen exemple yi bokk, mais Mali li fa am, boo nee maanaam politique ngay rey ca réew ma, politique maanaam parti politique yëpp da nga leen di suspendre. Boo paree def sa mandat wu 5 ans, te mandat wu 5 ans bi njëkkoo ko wax ba nga toogee ba léegi, at mu ne nga ni damay dem élection. Bu ñu jegee élection rek, xam nga doo xam bu yan genre situation la ñuy créer, mais dina fexe ba dara xew ñu ne noonu lii moo tax ñu war a pousse élection yi. Loolu nag fa mu jëm baaxul, parce que am na ñu ko njëkkoon Mali, fa mu mujj neexul. Wax ci réewum jàmbur nag daa xaw a jafe. Moo tax doo ci mën a xóotal ak liñ ci gëm yëpp doo ko wax. Mais man bi ma sañoon tey jii, président Mali Assimi Goïta organiser ay élection Mali, même bu dee moom da ciy bokk, ñu fal ko fal wu rafet woo xam ne dina mën a jiite Mali ci jàmm ak salaam. Mais tey jii ni mu bëgg a toogee ca gannaaw du démocratie.
Mali.
Waaw, parce que régime autoritaire wala autocratique wala leneen ak leneen, ba ci dictature boo xam ne doo xam lu mu mën a jur ci àddina, parce que yenn réew yi am sax dictature ci Afrique, kenn dakkalu fa politique. Mais boo nee man rek maa fi ne, te daa am benn kilifa gu mag ci réew mi doon wax benn wax boo xam ne nee na man rek maa ko mën, man rek maa ko sañ, man rek maa koy wax. Nee na ku mel noonu foo ko fekk fa muy mujj du neex ay mbokkam.
Waaw. Jërëjëf, am na solo. Baye Assane, ñu doon manifester daal, nee nañu élection la ñu bëgg ñu def ko ci réew mi. Coow li ne kur waa ji nag moom nee na daal xam naa boo moyul day yokkaat yeneen 5 at yoo xam ne 2021 ak léegi mën nañu natt ne 4 at ma nga fa, te waroon na tëgg élection yi, gars yi dem voté ji, tànn ki nga xam ne moom la ñu bëgg mu jiite réew mi. Mais ba léegi lañ bëgg mënaguñ ko fexe ba am.
Waaw, duñ ko nangu. Ñoo lànk. Omar mi ngi naan réewum jàmbur, waaye waxal ba mu neex la, réew moomuñu réew mi, réew mi Afrique ñun ñëpp ko bokk, ay africain lañ. Buñ fi nekkee def lu dul yoon, dañu naan taxaw arrête, li ngeen def du yoon. Lii nag responsabilité kenn dong la, mooy imam Dicko. Imam Dicko moom moo war a wàcc ci terrain bi def na mu daan def. Moom déggatuñ ko, moom si lu mu ne.
Imaam Dicko.
Ma nga Algérie daa daw.
Est
Ma nga Algérie de bu ñu bisiwaatu.
Moom foofu la nekkoon di organiser ay doxu ñaxtu, di lànk ni lii du fi amee. Teg lu tar, jekki-jekki di tekk, kenn déggatu ko si leen.
Ma nga Algérie.
Algérie la dem.
Demoon.
Mais na dina demaat ñu organiser élection yi, na wàcc ci terrain bi ñu yëngal réew mi. Moom Afrique, Sénégal woon nañ leen yoon wi mooy bu leen tooñ, bu leen dugg si lu ngeen wërta dugg, waaye bu leen nangu kenn nekk seen kaw di ci peeloo ko bajantu ak def lu dul yoon. La koy dindi mooy taxaw jàmmaarloog ñooña ba jëlee leen fa. Waa ji dictateur bu mag la, ndax nii la def dissoudre parti jàmbur yi ba pare teg si ay millions yu bari ni leen ku ko amul doo taxawal parti, tegaat millions yu bari ku ko teg ku ko amul doo bokk ci élection yi, te millions yi ku ko génne mun la yow da ngay balancer de l'argent, sàcc nga, tëjaat la ci kaso bi. Kon foofa kenn mënut a doon mbër ku dul moom, menn moom doo ngay doon mbër. Loolu nag duñ ko nangu, ñun ñëpp dinañ génn taxaw ci tëli bi xeex ak moom ba mu deltu ginnaaw, incha Allahu rabbi.
Fooy génn?
Ah.
Fooy génn?
Dañuy dem Mali.
Ah, d'accord.
Wala si ambassade bi fii mën ngaa bañ a dem Mali.
Ambassade bi sax damay bañ ñu yàqal benn Sénégalais bi si bokk na ñëpp paas ñu dem Mali.
Ah, d'accord.
D'accord.
Yow koy paasal dem sa yoon.
Alaaji, contestation yi de mi ngi commencé di bari ci réew ma. Keroog seen manifestation bi daal nee nañu li ñuy woote mooy vive la démocratie. Bëgg nañ itam élection yi ñu tëgg ko ci nu mu gën a gaawee foofu ca Mali.
Waaw, xam nga Mali boo koy jàngat, boo ko jàngatee comme Sénégal, maanaam damay jàpp ni njuumte mën nga koo def. Parce que actuellement Mali munul am.
Man ngay waxal?
Munul am.
Sama jàngat bi ngay wax wala?
Bàyyi ba yegg rek.
Non, su kaa bi ree mel ne man ngay gaaruwaale. Man waxoo ak man de. Sa xalaatu bopp ngay wax.
Da ngay déglu.
Ah, dama
Mali.
Dafa mel ne man lay waxal.
Mali mënuñu ko jàngat comme Sénégal wala, parce que dafa am fu mu toll, dafa am fu mu ne. Maanaam Mali dafa am sumb yu bari yoo xam ne bi sumb na ko. Tey ji dafa am gouvernement boo xamante ni dafa fa nekk. Gouvernement boobu signé ab pacte moom ak Niger ak Burkina. Ñu am gis-gis boo xamante ni bi ci lañ war a dugg. Gis-gis boobu mu nekk kuréel goo xam ne dañ ko taxawal. Dara wóoru la ndax keneen kuy ñëw dana continuer lii nga xamante ni bi tàmbali nañ ko. Dara leeru ci. Te am na foo xamante ni fii commencé nañu ko teg. Comprendre nga? Loolu nga xamante ni bi nag commencé nañ ko teg moo tax bi ñu nangoo génn CEDEAO, askan wi bi ñu nangoo, maanaam dama jàpp ne askan wi bu ñuy jóg di wax fañ ko waroon a def romb nañ ko. Parce que fi mu toll nii tey il faut que ñu nangu ko, parce que sinon mën nañu yàq seen réew. Waaw, parce que dafa am tamit, te tamit action politique yi nga xam ni moom ngay gis ni bul njor bul defe ni amul yeneen yu koy activer, parce que loxob France mën na ci bokk. Te it boo seetee Mali jamono jiñ toll nii dafa am seen kuréel googu, am na dëkk yoo xamante ni bii ànduñu ci. Algérie ak Mali fan yi passé am nañ ay jafe-jafe yoo xamante ni bii am nañ ko. Comprendre nga? Boo seetee ñoom naar yi ci seen jëmmi bopp ñi ngi am nañ sax benn kii boo xamante ni bii war nañ ko def ay manœuvre militaires yoo xam ne war nañ ko def, parce que AES googu daf leen a xaw a dafa xaw a kii daal, maanaam taxawaay bi nga xam ne moom la ñu war a taxaw, parce que Russie mi ngi ci seen ginnaaw, am na noo xamante ni bii fas yéene ko tax France mën na nekk aussi tamit derrière yëf yi. Comprendre nga? Maanaam dafa am situation bi dafa toll foo xam ni tey man jàpp naa ni population bi bu ñu suivre mar détail mën na yàq lu bari ca dëkk ba, parce que il faut que pareen saay situation mooy tax nga nangu lenn li. Maanaam peut-être que ni bu fekkoon li tax Sénégal mënuñu nangu leen yi tolluwuñ ci benn situation bi, parce que Mali tamit dafa am jaar-jaar coup d'état yu bari dafa am, dafa am ñu bari ñoo xamante ni bi nekkoon nañ fa daan doxaleen, parce que politique yi tamit aussi tamit def nañ fa seeni preuve. Bu ñu arrière xool ban taxawaay lañ fa amoon, li ñuy tuddee démocratie ak nañ doon doxaleeg yooyu, boo seetee lan moo tax coup d'état yi bari fa, ay Burkina, ay Mali, lan moo taxoon coup d'état yi bari fa? C'est parce que ña nga xamante ni bi ñooy politique yi daawuñu jaarale Tamit yëf yi yoon comprendre.
Alaaji, est-ce que yokkaat 5 ans bi mënul woon?
Waaw, non, c'est que yokkaat 5 ans bi sax.
Waaw.
Man jàpp naa ni yokkaat 5 ans bi, jàpp naa ni yokkaat, xam nga boo koy jàngat ci comme dëkk bu mel ni Sénégal, da nga naan jaaduwut, yaa ngi dégg. Mais bu fekkee dëkk bu mel ni Mali la, ak situation bi mu nekk, bi dëkk ba nekk fi mu toll ni tey, ak situation yi yëf yi nekk, maanaam armée bi continuer yor yëf yi, parce que Mali mi ngi def face ak terroristes yeeg et cetera, comprendre. Maliens yi demoon nañ ba nga xam ne bi amuñu ay armes yu ñuy xeexee sax, ay jamono demoon nañ ba amuñu ko, maanaam terrorisme sonal leen trop, amuñu sax ay jumtukaay. Armée malien bi daan nga gis sax ñuy def ay entraînement, yor ay pistolet, ay bant, ay bant di tirer naan pan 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 di wax, comprendre nga. C'est pour te dire que ni am na lu bari loo xamante ni amuñu ko woon. Depuis quelque temps am nañ ay armes, am nañ ay kii, ñi ngi défendre seen bopp, donte yëf yi kiiwagut, parce que ñoom jàpp nañ ni li nga xamante ni bi moo xew ci seen zone yooyu, Algérie am na loo xamante ni bi mi ngi ko ciy joué. Temps fan yee passé am na benn drone malien boo xamante ni bi kiiwu algérien yi dañ ko loolu nuñ ko tuddee, dañ ko daaneel.
Coow li, waaw.
Daa ngi dégg, daaneel ko ba noppi ne dafa dugg ci seen territoire te duggutoon ci seen territoire. Est-ce que nekkul ni dafa am yeneen affaire yoo xamante ni bi moom la ñuy nëbb? Parce que drone yoo xamante ni bi c'est pour surveiller yenn yi nga xam ne am na ñoo xam ne dañuy kii daw dugg biir Algérie, comprendre nga. Yooyu mooy jafe-jafe yi nga xamante ni bi tey am na, maanaam régime militaire bi nga xamante ni bi moo fa nekk nii, malgré que nii doxalin yi ñuy doxal boo koy natt ci li nga xam ne mooy démocratie ak yooyu. Waaw, mais xam nga parti yi la plupart dafa mën na am luy nekk ci ginnaaw parti yi, ay loxoy politique dañ ciy ne, maanaam ay loxoy yeneen réew mën nañ ciy ne. Parce que Mali fi mu toll nii tey, France intérêt ba mu fa amoon amatu ko. France nga defee ne dafa toog noonu rek di nelaw, mais mi ngi jouer ay kartam, comprendre ñu ngi jouer.
Xam na saa yow da ngay suivre actualité internationale, contrairement ak Burkina. Burkina ñi ngi gis ni économiquement réew mi mi ngi dem, mais Mali dafa dem ba gox yi léegi fi day am courant, fii du am 3 heures de temps, maanaam dëkk ba moo ñàkk ñàkk goo xam ne tey boo ci doolee nag ni maanaam parti politique yi doon jàkkaarloo yow nga faagaagal ñëpp, dëkk ba doxatul ba pare nga dugg ci yeneen, mais askan wa.
Non, mais xam nga lan moo tax dëkk ba doxatut? Xam nga tey peut-être que ni xam nga Assimi bi muy soog a jot yëf yi, askan wa yëpp àndoon nañu ak moom, comprendre nga. Mais tamit Burkina jamono ji nga xamante ni bi moom lañ nekk nii, li ko may li nga xamante ni moom lay doxal nii, c'est parce que waa ji ci jëm boppam Ibrahima Traoré, askan wa yëpp dañu nekk ci ginnaawam.
Kii nag c'est le contraire.
Non, kii yëf yi ñoo commencé gars yi, pour man di xew nii yëpp ay France ak ay kii Algérie ak yooyu.
Yow daal da nga jàpp ni dañu nekk seen ginnaaw quoi.
am na ñu ciy joué quoi, Comprendre nga.
Ak sonn.
Te am na noo xamante ni Mali Mali sunu voisin la, dafa sës ci ñun, comprendre nga.
Nga tënku ci texte yi.
Daanaka sax booy seet Sénégal, peuple am Mali la gën a jeganteel.
D'accord.
Maanaam sunuy lépp lañ. Te am na yoo xamante ni bii tey, wax dëgg fa Yàlla, kenn souhaité wu ko. Waaw, kenn souhaité wut yenn ya am fa.
D'accord.
Donc te fi mu toll nii tubaab yi laay ragal ñu jaxase ko. Indi fa yenn kii yoo xamante ni appui politiciens yi, loolu aussi tamit mën na jur yeneen i mbir. Maanaam pareen saa yi da nga naan lii gënut, mais il faut tamit yi ñu sumb, il faut ñu bàyyi ñu jéem koo doxal tuuti.
Tuuti.
Parce que am na yu bari yoo xamante ni bi sumb nañ ko.
Sumb yi day bari, ku dem sumb doo fi bàyyi sumb, président Macky Sall.
Non, waxuma la, xam nga tey kii réew kese, maanaam nit ñi dafa am lu ñu taxawal. Maanaam seen kuréel gi nga xam ne moom lañ taxawal Assane. Tey ji keneen mën na ñëw ne man kuréel gi dama ciy génn, damay dellu CEDEAO bu boobaa. Am na yeneen yu muy indiwaat.
Ñu waxtaane Waaw, ñu waxtaan.
Comprendre nga, maanaam dafa maanaam tey ñoom ñetti dëkk yooyu Il faut que ñu bokk même gis-gis, parce que dafa am loo xam ne commencé nañ ko taxawal te loolu dëgëragut.
Mais su dee bañ loolu kañ lay joxe réew mi?
D'accord.
Te fi mu toll nii tey bu keneen ñëwee mën na am yeneen gis-gis yu wute.
Na ko wax mu tënku si texte yi. Xam nga gis-gis.
May ñu nga naan ñu texte yow.
Na tënku ci texte yi.
Xamoo dara ci li ngay wax yow maa
Bàyyi fi texte yi naan sama gis-gis ak sumb.
Maa ngi tëjal, maa ngi tëjal.
Ni nga téye débat bi.
Nan la téye débat bi? Kii di jax na dégg ñi ngi wax mu naan tailleur yaa ngi ñibbisi.
Waaw.
Wax na dëgg li mu
Tailleur yaa ngi ñibbisi.
Ah.
Tëjal maa ngi.
Ayca, jërëjëf, am na solo, xalaat yi rafet na. Su koy na xanaa rek di leen gërëm bu baax a baax te leen di jox dig daje suba ak jàmm, incha Allahu rabbi.